Modou Anta sans frontière. Modou Anta. Modou Anta ñëwal. Voilà, mayoon cameraman yi. Maaji maaji su baaxee rek. Attention.
Bone bi faral. Joxel wala Bone kan la?
Bone yi. Bone kan la?
Laajte ko nga jox ko.
Kumam bi. Waagaan.
Jox ko, jox
Jël bone bi, sinon day wadd. Aja gars yi, cameraman yi baax na, maaji maaji. Waaw, su baaxee rek. Modou Anta. Fallou Tall demal. Su baaxee rek. Tëjël suñu Fallou. Voilà, léegi xaaral ma ji pare.
Sambal fii micro bi.
Voilà, waaw, xaaral, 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 par mystique yi pare, préparateur mystique bi. Voilà. Ana lamb la.
Pare nga.
Non, kon day wax dëgg ba baal ma teel ko nga commencé kon.
Jërëjëf mbokki Géejawaay, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte ak kontante bu baax a baax a baax, comme niñ koy defee ak yéen saa su ne. Mbokk yi, ñu jëm ci bis muy dimanche 26 juillet. Mbokk yi, Niang bu Ndaw mii ñu taxawal tey moo ñu fi woo di def li nga xam ne moom mooy point de presse, war a jàkkaarloo ak presse bi. Xam ngeen ne dimanche 26 juillet, Gaston Mbengue, structure bu mag boobu, Makan Mbengue nekk ci bopp bi, moom moo ñu woo fee ci arène nationale. Niang bu Ndaw moom mooy bëre grand combat bi ak Tapha Mbeur, mu doon derby Parcelles Guédiawaye. Waaye am na combat spécial bu am solo, muy diggante Jinne bu Ndaw bu Kër Massar ak ki nga xam ne moom mooy Siteu bu Ngor. Kii bu jógee Ngor day jóg, kii bu jógee Kër Massar jóg. Waaye mbokk yi, tey fii lañ teew ci Guédiawaye, ñu bëgg a jàkkaarloog ak Niang bu Ndaw. Gis nañ préparation durant bi combat bi taxawee ba léegi, mi ngi liggéey, toogatul, ay mbokkam toogatuñ, Géejawaay toogatuñ. Waaye duñ guddal, dañuy nuyu waa Géejawaay rek, di nuyu Niang bu Ndaw, di ko nuyu, di ko bàyyi mu nuyoog mbokki téléspectateur, ami internet yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy suivre. Ñaa, ñu ngi lay nuyu, di la bëggee, di la ziar.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di nuyu Maam Cerno borom daaru bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu waa Gunaas fi ma dëkk. Bala maa wax dara nag, damay jaale sama rakk bi Tayib. Waa Tayib, maa ngi koy jaale bu baax a baax. Sama tuut tànk la boo xamante ni bu sori woon ci man. Sama combat bu musaan toll fii, si daan dox ay jéego yu am solo. Bëggal ma boppam. Waaw, teel a dee ndaw. Waaw, sama rakk la. Waaw, daf maa bëgg lool Tayib.
Na ko Yàlla yërëm.
Tayib Baxdaad.
Na ko Yàlla yërëm.
Maa ngi koy jaale bu baax a baax. Di ko jaale yaayam.
Na ko Yàlla yërëm.
Di ko jaale seen waa kër. Di ko jaale waa 313 bi yëpp. Di ko jaale waa Baxdaad bu baax a baax. Suma rakk la bu ma bëggoon. Waaw, kon ti togo mag profil ma ba PP nu muy gaañoo sax maa si nekk. Waaw, kon loolu nekkul oyof daal. Waaw, maa ngi koy jaale bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di nuyu fu ma dëkk nii ñëpp. Waaw, waa Gunaas fi ma juddoo, yaroo fi, màggee fi. Waaw, di nuyu Baydi Ba bu baax a baax. Di sant Baydi Ba bu baax, parce que bu du woon moom tey ëpp na presse bi tey maam du am. Waaw, parce que écrit waa leen ko jàppoon. Mais foofu directeur bi ñu fi doon réunion ba mu am empêchement, moo tax mujj ñu ko defee foofu.
Macha Allah.
Moo tax sax mu demee nii.
Macha Allah.
Mais ñu ngi si nuyu Baydi Ba, moom moo ñu jox fii, teg ñu si yoon. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Gunaas yëpp. Képp ku teew fii rek, su ma limee damay juum. Waaw, nante yi fi teew yëpp, ku si nekk maa lay lim sa tur, sa sant. Waaw, muy banlieue 13 bi, xam nga, geng-geng bi, xam nga, Roubé bi, xam nga, Baxdaad, xam nga, su ma limee damay juum, Roubé, Gunaas gi yëpp. Waaw, Guédiawaye gi yëpp sant naa leen bu baax.
Jaajëf.
Waaw.
Jërëjëf. Niang bu Ndaw, da nga jëm ci combat bu am solo, combat boo xam ne gis nañ nga am ci engagement, am ci détermination, waaye da ngay bëree koo xam ne dafa am ci lum jóge. Yow nag dama doon dégg say wax nga naan xale du juum juumaat, te juum nga juumaat. Combat bii nga jëm, dama gis sa communication sax bariwu ci lool. Ngay bëree ki nga xam ne moom mooy Tapha Mbeur, te Tapha Mbeur ku ne xam na ne am na fu làmbam tolloon, am na fu làmbam toll. Yow it aussi am na fu sa làmb tolloon, parce que wax naa ko léegi, ci sa génération bari na loo ci def loo xam ne yow yaa ko njëkkee. Nga ñëw génn fa bëreeg Zarko, bëreeg Ama Neex, waroon na monter beneen pas, nga ñëw échec ci combat yooyu. Ñu gis ni Niang bu Ndaw combat yooyu dafa ñëw rek mu yomb, bëreewu ci, xeexu ci. Tey nag combat bii nga jëm dafa doon combat boo xam ne combat confirmation la ci yow. Cool yi bari na ci, combat bu am importance ci biir Géejawaay, waaye combat bu am importance ci sa carrière. Niang bu Ndaw, lan lañ mën a xaar ci moom jour ji le 26 dimanche?
Waaw, loolu lu ma ciy wax mooy dama ciy sant Yàlla bu baax. Man xale bu ndaw laa. Làmb moo ma teel a wuyu si rek.
Tellement dégg. Mais tollaguma fu may amee, tollaguma fu may ñàkk, loolu lépp mu ngi sama ginnaaw, passé na. Cat bu réewul semaine. Waaw, yéen tamit daan wax naan soo bëggee xam cat, saa yoo xëyee dal wax garab gi, garab gi, garab gi, boo xëyee day daanu. Waaw, cat bu réewul semaine, loolu mu ngi sama ginnaaw. Mais dama la bëgg a xamal leen, man sama morom, sama génération amul ku ma ci daan, amul ku ma ci bëreel lu yàgg. Sama génération amul kenn ku ma ci yëpp wala kenn ku ma ci daan. Voilà, te combat bi dama koo bëgg parce que sama dama bëgg ma daa am lu ma ci neex, parce que dañ koo jiñ xeexkat du xeexkat. Parce que xeexkat dëgg ndaama du la dóor ngay wëndeelu. Kooku du xeexkat, xeexam yéemu ma.
Mais combat bi
Combat bi dama see waaj bu baax a baax a baax, parce que yéen a jëflante ak moom, xeex ak moom bu baax, duma ko daan ko. Waaw, sama xeex bu ma nëbboon depuis xale. Waaw, dama koy génnee si combat bi.
Ci combat bi.
Mais boo nee du xeex kat, ñu gis mu def 3 KO, nga ne du xeex kat tamit loolu.
Non, loolu du xeex, loolu si bëre la jeexee.
4 sax la.
Non, man mënu ma gëm nga nekk xeexkat, ndaama dugg sa gàtt di la dóor di la kaaw. Xeexkat du def noonu. Man njool laa, kan moo mës a touché si làmb? Ah, armée bu ngéwël boo ko boolee Tapha Mbeur, Tapha Mbeur mënu ko yëngal ci seconde laa ko daan baat ak tontu. Aw ma si benn coono.
Mais est-ce que xam nga importance combat bi am sa carrière, muy nga gagné ko ak nga ñàkk ko?
Waaw, xam naa ko, moo tax man ba ma jógee si ma jógee ba léegi maa ngi liggéey. Waaw, maa ngi liggéey bu baax. Entraîné naa ba xam ne liggéey naa si combat bi. Lu ma préparé si combat bi musuma ko entraîné ba nekkee ñaa bu ndaw ba léegi, parce que xam naa important combat bi, xam naa doyoo combat bi, xam naa làmb fan fan la may xaar. Waaw, li sama ginnaaw loolu mu sama ginnaaw loolu passé na. I don't care, you know. sama kanam laa gëm, moom laa dama koy jëli.
Mais combat
Dama koy nangu si moom, dama koy jaay sama bakkan.
Combat bi Khadim Anta Seck, Niang bu Ndaw da koo jël. Quoi qu'on puisse dire mooy ñëpp dañoo taxaw ne Niang bu Ndaw combat bi daf ko war a daan. Est-ce que du charge ñu bari ne da nga war a jàpp Tapha Mbeur daan ko? Est-ce que du charge ci kaw Niang bu Ndaw? Parce que ki ngay bëreel tamit aussi ndaanaan la.
Du charge ci man. Adversaire yi ma bëreel, Tapha Mbeur bëriwut ak ñoom. Adversaire yi ko daan, man daanu.
Est-ce que bis yi benn?
Baal ma ñëw, baal ma ñëw. Bis yi ma bëree yu mag, Tapha Mbeur bëreewu ko. Man ki ma bëreel roi des arènes, moom la daan, dama bëree roi des arènes direct. Dama bëgg nga déglu man, dafa am loo bu ma bokkoon. Man da doon fekk heure bi ñuy wax ay Niang bu Ndaw Moodu, ay Niang bu Ndaw keneen ak keneen, mais cat bu réewul semaine kooku amul leen lu may am pression si làmb ji wala ma koy xalaat wala dara. Du dara, kéewu ma si dara, parce que géew maa ciy bëgg a yàgg quoi, du ma ci xale. Nit nag mën na dam yee nag juum ci bëre, ñëpp lay dal, mais loolu mi ngi sama ginnaaw quoi. Aw ma si pression, aw ma si.
Avant Fatma di ñëw, kon combat bi mën nañ xaar arbitre sifflé, nga dagg jénge yi, ñu bañ ci xaar round d'observation, nga dox ci kaw Tapha Mbeur.
Na xaar lépp, alcool ak lépp, na xaar lépp.
Ah.
Na xaar lépp, na xaar lépp. Maa bëgg gis sama deret man si combat bi.
Ah.
Sama deret laa bëgg gis.
Ci combat bi.
Maa bëgg mu génne sama deret.
Ci combat bi.
Voilà, maa bëgg moom lu may woo.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Bu ñëwee dina fekk loo xamante ni mosu koo xalaat si àdduna. Maa ngi ko si xaar nag.
Ah.
Yàlla baax na. Yàlla Yàlla suturaal.
Fatma.
Moustapha Touré tapé na. Maa ngi leen di ñu gis adversaire bi muy jël muy Tapha Mbeur. Défier na la dem ba benn instant boo xam te ne depuis combat bi taxawee ba tey ba nii ba ci seen face to face sax dafa am benn mot bu mu lay wax que ni tapet nga, bu arbitre bi sifflé doo taxaw, da ngay gëm doo gis ko. Est-ce que tey pare nga pour xeex ak moom pour weddi tuuma boobu?
Waa loolu moom na ma duma rek. Tapet laa, tapetuma, na ma duma. Bour Sine moo ko dàq xeex, gën kaa rakkaaju si biir géew, gën kaa capable fuuf. Bi muy bëre Général Malika, yóbbu na Général Malika trois fois ardo. Général 10 arbitre la ko daan, dama kaa duma daan ko. Kon Tapha Mbeur bu toogee foofu di wax loolu, wax comédien la. Xam nga làmb soo parewul nga toll maam si bataille psychologie, moom foofu la toll. Ay diw ak diw, jaxase diw ak diw, tax ak diw sa diw. Parce que ma neexoon dama koy diaboliser, parce que moom moo dawoon nag nettu jàmbur.
Mais Tapha Mbeur bu pare.
Nattu écurie bi du ma si xuus bu baax nag quoi, moom moo ko dawoon.
Natt lan?
Yaa ngi dégg, nattu écurie bi moom moo dawoon natt bi.
Mais est-ce que newul dafa bëgg nga tàbbi ci piège
Na yem rek. Bàyyi diaboliser bi mu dem liggéey moo gën toog si ay tànkam. Keroog ba ma ko buuxee daa oyof tool.
Mais bougé wul de, bi nga buuxee bougé wul de.
Daa mel ni xob dafa doon foog moom di ko laata muy teeteri.
Mais combat bi Ndar la ko waajee, préparé ko 4 mois nga.
Waaw, man maa ngi sant waa Ndar bu baax a baax a baax, dama fa am ay mbokk.
Ah.
Waaw, waa Ndar, waa Pikine, maa leen nuyu bu baax a baax a baax. Pikine, Ndar.
Pikine Angleterre.
Waaw, maa leen nuyu bu baax a baax, samay mbokk nga fa, samay am di jàng ma fa, di nuyu ñëpp, waa Canaba bu baax. Waaw, di nuyu waa Touba, waa Darou Moussi, yaa ngi dégg, waa fee, waa Kaolack.
Mais ñaa taxawal, ñaa balaa ngay nuyoo di nga nuyoo, mais Khadim Anta, Niang bu Ndaw balaa muy nuyoo dina nuyoo, mais dama gis ni dafa tabbi ci piège u Tapha Mbeur, parce que Tapha Mbeur communication boobu muy def dafa bëgg Niang bu Ndaw fekk si ko foofu, moo tax mu dugal ko foofu. Te gis naa mu commencé di benn benn ak moom baat ak tontu. Est-ce que loolu arrangé na Niang bu Ndaw ci combat bi?
Même question ngay répété waat rek, même question ngay ñëwaat, bis du ma dépassé.
Waaw.
Bëri naa bés bu nekk, bis ma bëri bés bëriwu ko. Moom mosul bëri mbër bu mat 100 kilos. Mbër bu mat 100 kilos kenn la si bëreel muy Gamou Gueye, te daa daw géew bi yëpp, génn géew bi cinq fois. Kooku li ngay wax ni maa moom ngay waxaat rek.
Non, dama ne est-ce que fekk si woo ko ci bataille communication bi mu nekk?
Parce que léegi yow yaa ko wax ci sa biir yi wax non daf may jéem a jaxasee di nangam nangam, est-ce que combat bi loolu la laaj?
Non, dama ni parce que Maanaam mbër soo parewul sa làmmiñ ngay weddoo.
Li ma la laaj.
Moom foofu la toll, man dépassé naa, man damaa entraîné si combat bi. Du ay jabulise wala ma koy jéem a jaxasee ay nit. Man damaa liggéey la de guerre sama mag. Contact waaj ay mois yéeg diin. Du nuyu waa Kayar bu baax a baax. Liggéey bu baax a baax, yëg sama bopp si combat bi. Wàññi sama poids bu baax a baax a baax a baax a baax, di xaar lépp si combat bi. Nekkul dama koy fees, man damaa jóg. Billaahi damaa jóg, yàlla ma yàlla fa cer rek.
Macha Allah.
Jóg naa de.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Waaw, di nuyu waa Guédiawaye yëpp, amul ku ñu bàyyi. Waaw, si deret ji la. Man nekkul ma dama koy laaj ay question de. Man moom laay waxal mu dégg.
Waaw, loo koy wax?
Parce que kii dama ko yónni yàkkamti ko.
Yow mii.
Li ma doon wax dégg na ko bu baax. Kii ñun ñoo ko yor. Kii bu paree parcelle fa lay nekk saison pour ngeen dégg ma. Kii parcelle dama koy fobeere. Petit Lo sangul ba pare. Bu ma paree si kii, yow di nga xam ba xam da ngay ñëw Guédiawaye wala doo ñëw Guédiawaye. Non, déglu rek, histoire la booy.
Gaay gaay, bàyyi
Tey boo demee ba may jéggi nit te bëreegul, dama bëgg am lu may wax ak ñoom.
Waaw, gars yi déglu leen.
Boo demee ba may jéggi koo xamante ne bëreegu leen. Nga naan diw na nga ñëw, loolu wax la, déggin la laaj.
Xayaan ko dégg séeréer.
Boo jëlul caatu daaw defaal, bu kii ñëwee day gën a métti si yow rek. Jëlal ma caat, mënoo koo jël yow Petit Lo moom doo génn. Parcelle 16 laa fa laal. Daaw waxoon naa leen ko, gëmu leen ma. Ren si xoolal si kii ngeen may xamee.
Macha Allah.
Kii ñun ñoo ko defaral suñu bopp, bëgg ko, amul benn jour buñ ko bàyyi. Kii tant mi ngi yor drapeau Guédiawaye dañ koy topp ba keroog ñuy dee. Mais moom moo la gën a xam ne Gunaas ragal dëkku fi. Boo xamul Gunaas, si kii ngay xamee fan mooy Gunaas si Guédiawaye. Gunaas ba mu teg parce que alxuraan, ndox jaaxalu leen, tapet jaaxalu leen, guddi jaaxalu leen.
Mooy tëj, mooy tëj.
Booy dañ lay yónni yàkkamte la sa koñ, sa attaque et sa kay.
Jërëjëf Ñaabu Ndaw. Combat bi mën naa gaaw wala mën na yàgg?
Ñaabu Ndaw daa mel ni daa am na xaar li làmb la ko koo laal.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Ñaa.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Ah.
Làmb la ko koo laal, mi ngi jooy.
Lu muy jooy?
Xaar ba ndax.
Waaw.
Joxal, joxal liiru.
Liiru Jaan, waaw. Kon Liiru Jaan na ñëw, na jege si, na jege si, na ñëw nii kaay.
Jox ko micro bi kese, micro bi, jox ko micro bi kese. Jox ko, jëlal. Ayca liiru jaan.
Monument, aca monument. Maaleykum salaam. Gars yi foog ngeen, gars yi silence waaye si ginnaaw foofu. Voilà, taxawal noonu. Voilà.
Lambalo.
Waaw.
Li mu wax.
Waaw.
Dafa am fu mu ko teg.
Waaw.
Xarit naa ko xale du juum juumaat. Kii xale la. Bokk ci yaakaaru Guédiawaye.
Waaw. Dafa am mbër xale.
Yaakaar ci moom lool. Non, dafa nag dafa am mbër bu muy bëri, kii bëriwul. Kii judduwul, kii xale bu ndaw la, kii judduwul. Ñu am yaakaar ci moom.
Même génération la rek liiru.
Non, bu la wax même génération la. Ñun xam nañ Tapha Mbeur kañ la bëre. Kii kañ la bëre? Non, arrête. Kii kañ la bëre, kañ la dugg ci Voilà, kii xale la, judduwul.
Bu bëree Mame Balla maa ngi jàng.
Liiru face caméra.
Li may wax mooy.
Waaw.
Li may ñaan yàlla, yàlla na yàlla suturaal dimanche, yàlla may ñu ndam. Bëgg Guédiawaye yëpp ñu jàppale xale bi, ndax dafa bokk ci yaakaaru Guédiawaye yi. Dañoo bëgg ñu jàppale ko, ñu dooleel ko, autorité génn jàppale ko. Moom lu mu am jënd na ko ay billets. Combat bi lépp loo ko fay ay billets la koy jëndee. Bi mu dalee bëri ba léegi dañ ko ñaar salaamaaleykum. Ndax lan? Ginnaawam mbooloo mi ko topp moom moo bëri doole, macha Allah. Te ay xale yu ndaw yoo xam mënalul seen bopp, moom day jënd ay billets di ko jox xale yi di ko maye.
Cey Guédiawaye parcelle.
Ñu génn ñu jàppale ko, ñu jëndal ko ay billets jox ko. Moom soxlawul xaalis, ay billets la soxla. Te promoteur waruñoo gën a gore, Makan waruñoo gën a gore. Te moom xam na fi ko combat bi àgg, xam na fi ko combat bi toll, te ñun xam na loolu. Lamba tërë di waaye heure bi waroon nañu fekk daan naan ñaabu ndaw keneen ña ca kaw. Comprendre nga? Cat nag su reyut sembal. Lii lépp dañ koy sant yàlla.
Yàgg bawul dara.
Yàgg bawul dara. Xale bu ndaw la, tollagul fu muy amee at fu muy ñàkkee. Nañ ko ñaanal yàlla suturaal ko dimanche, yàlla may ko ndam. Ñii ci kaw préparé, waaye ñii ci kaw xale yi ñuy lim nii, barki Serigne Bamba Mbakke, ñoom ñëpp koo ci tak kii ban moromam moo ko daan? Benn moromam daanu ko, benn moromam daanu ko. Ñaar ñi ko daan ñoo ko mag, ñoo ko jub ci la man Ay papa ñu ko ay baayam ñoo ko daan.
Zarko. Zarko.
Waaw way.
Ama neex.
Ñoo ko jub ci lambu. Kii xale la, tubaarikàlla macha Allah, da ngay gis jëmm ji nii rek, waaye xale bu ndaw la.
Mais li ngay wax ni est-ce que doo gën a méttil combat bi?
Non, combat bi ragaluma ci dara, tiituma ci dara, damay tëdd nelaw ba yandoo, ndax xam naa kii te doful dina jàpp ko.
Xam
naa koy xaar. Non, arrête naa ma Bour Sine anamu champion la, ndaanaan la, ku ko dàq xeex.
Ba ko booy bi jàppee nan la demee ak keneen ak keneen. Ah, kon dañ ko ñaanal daal Guédiawaye ñëpp nañu génn dimanche, ñu dem arène nationale, ñu jënd ay billets, vraiment ñu ñëw jàppale ko, dooleel ko, Yàlla may ñu ndam.
Jërëjëf.
Wasalaam, jërëjëf.
Aca Ñaa bu Ndaw. Wa taxal.
Duñ laajagum.
Wa taxal, taxal,
Bul def loolu, bul def loolu.
Baa mu wax.
Non, non.
Duñ laajagum Ñaa bu Ndaw de. Man la Saliou bu ñaa. Duñ laajagum ñaa de.
May ko loolu, may ko loolu.
Dinaa ñëw ci yow, dinaa ñëw ci yow. May ko seconde, may ko seconde rek ñu ñaa. Combat bi nag, dégg nga gars yi li ñu wax.
May ko seconde, may ko seconde, may ko loolu.
Waaw, aca, une minute.
Auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, doole sëñ Touba mi ñu yaakaar tey ak ëllëg. Waaye ku leer ni ñi fi taxaw ñëpp xam ñaa tey ak ëllëg, xam ni ñaa am na lu mu yokk, am na lu mu changé si lu bëri si làmbu.
Jërëjëf.
Am na solo.
Waaw, ndax te di jàmbaar.
Jaajëf.
Gis nga, ñun ay charretier lañ, amuñu kenn ku ñu mun a dagal suñuy yitte ku dul jëmm ji. Ndax ay Baye Fall lañ, si waxu Baye Fall lañ ñuy waxtaanee. Waaye sa waay na taxaw dal. Na taxaw dal.
Jërëjëf.
Ñaar
Jërëjëf. Waaw, baax na, waaw, jërëjëf. Baax na, waaw, jërëjëf.
Li ma la mën a wax.
Ay daw rek. Man kii Seydina Mohamed. Luñ si tegul bakkan, Yàlla nañ suul suñu ay daw rek. Kii Serigne Saliou.
Waaw, baax na, waaw, jërëjëf.
Barke Serigne
Yéen bi àgg na, waaw, baax na, waaw, jërëjëf, waaw.
Touba.
Waaw.
Barke Serigne Touba. Barke Serigne Touba.
Waaw, yéen bi àgg na, jërëjëf.
May ko loolu.
Waaw, xool fii nga jàkkaarloo fii.
Mooy baar yow.
Waaw.
Dama ne barke Serigne Touba. Ñun Géejawaay lañ dëkk.
Géejawaay sël yaa.
Ñun Géejawaay lañ dëkk.
Mobilisation bi fan ngeen ci toll laa bëgg a xam.
Voilà, da nga may laaj lu am solo. Mobilisation fi ñu ci toll. Mooy daan def nañ ko daan defee.
Waaw.
Di doxee nañ ko daan doxee. Te tamit di nekk nañ.